Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Déglu nañ kàddu yi Pape Ngagne Ndiaye bi mu génnee ci audition bi. Muy nit ku noble nag, di nit ku dal, di asgor. Asgor ngay woo, mooy la may ma julli àjjuma. Loolu fa lañ ko fekk ci jullit. Nga ne ko déedéet, mënoo julli ji, mu ñëw wuy si la te jox sax joxoo ko convocation. Quel acharnement, quel acharnement! Koo xam ne yow li am ci réew mi, yow mi koy woo amoo ko fi. Ab journaliste la buy laaj ku ne, te laaj na fi ku ne nag. Fii Sénégal kenn du fi ministre wala nga fi kilifa te Pape Ngagne Ndiaye laaju la, muy man, muy sama morom. Nga koy toppee ban complice lay doon ci lan? Complice ci laaj. Il pose des questions, xanaa du yow yaay tontu? Te moom laaj la jàng, poser question la jàng, journaliste lay liggéeyee. Laaj na, nga ne ko complice nga. Ci li ma dégg mu wax ci avocat éventuel complice, complicité. Moom complice de quoi et en quoi et sur quoi? Day laaj di laaj moom ku ne mën ngaa laaj lu neex. Auteur bi kay vraiment moo responsable xanaa, te auteur bi la mu wax dañuy xool est-ce que am na matière bu jaaru doon wala déet. Waaye daal Pape Ngagne Ndiaye daal il faut l'abattre quoi. Saaga leen ko, saaga yi jàllul, parce que doomu El Hadj Boucounta Ndiaye foo koy saaga, foo koy saaga ak ci loo koy saaga? Saaga ci jëf lay doon. Ki lay saaga dalay saaga ci jëf joo jëf ju ñaaw joo xam ne bu ko waxee nga am kersa, loolu mooy saaga. Wala jëf yi ku takk ci moom koo xam ne bu ko waxee mu am kersa, mais yëpp dalu ko. Saaga yi mënul jàll. Léegi nag soyons sérieux, nous sommes dans une république. Attention la cohésion. Man tiit naa de, baax na rek, dañ ci dem rek. Pape Ngagne, soyez fier. Docteur Sëñ Modou Bousso Dieng.